أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين الميامين. Yéen mbokk groupe Wa Qul Jaa al Haq wa Zahaqa al Batil inna al Batila kaana zahukan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seeni wàccuwaay. Mbokk yi, comme démb dugaloon naa fi xët bi, waaye bu ma ko dugalee rek dama ci def taachir, tegtal ko rek, waaye jotuma ci wax dara. Moo tax te it ma dugal ko pour ma jéem ko firi, dontu wolof bi leerul. Mbokk yi, xam ngeen yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kulluhu sunnatun, lépp ci yenente sunnam la. Amul lenn ci yenente ci jëfam lu génne ci sunna, déedéet. Te yenente xaajul ñaar tamit, ñu ne kii mooy Muhammad bun Abdullah, kii mooy Muhammadun Rasulullah. Moom yenente depuis bés bu ko Yàlla sàkk ci la ko Yàlla yaral ko boppam, teg ko ay jikko yu sell. Moo tax mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, man sama borom moo ma yar te rafetal samay yar. Kon ku Yàlla yaral boppam, kooku duñu gis ci moom dara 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 ci wax ak jëf. Même nu muy reetaan, nit ki nu muy reetaane yenente jàngal na ko, ni ñuy doxee yenente jàngal na ko, ni ñuy saafante suñu biir Yàlla yenente jàngal na ko. Kon moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, maazallah, ñu dégg ci moom mbaa ñu gis ci moom loo xam ni ñun ci sunu jëmm bopp ku ñu ko wax mu am lu ñu naqadi, mbaa ñu dégg ko ñu koy wax ci ñun mu am lu ñu naqadi, mbaa ñu koy wax ñu wax ko ci suñuy kilifa, muy suñuy waajur ak kilifa yu ñu fonk, suñu sëriñ yu baax yi, mu naqadi ñu. Yooyu zaar wax ñu yëkkati ko jëmee ko ci yenente bi, ñu ne yenente yéppam njàngal la, mais roykaay la yenente, lu mu jàngale ñun dañ ko war a appliquer bokk, ndax yéppam amul dara du génne ci sunna si. Kon donc ni ñu jàppee suñuy waajur ak suñuy sëriñ, moom lu ëpp loolu, lu ëpp boobu maqaama, foofu lañ ko war a teg. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Yàlla moo ko wax: lakad kaana lakum fi rasulillahi, fi rasulillahi fi jamii umurihi, ay mbirum yépp, uswatun hasana, mooy roykaay ju baax. Ket kon lépp loo xam ne dañ koy inkaaral ci sunu bopp, inkaaral ko sunuy kilifa, inkaaral ko ci keneen, loolu ju jóge ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom yenente mi wax ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, moom moo wax tamit bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Man de Yàlla daf ma yebal pour jikko yu gën a rafet jikko yi, ma daldi ko mottali.
Moo tax sëy dafa bokk ci sunnam, maanaam tàkk soxna mu nekk sa soxna bokk na ci sunna mu akkada. Ndax loolu bokk na fitrat Allahi alladi fatara annaasa alayha, ni ñuy soxlee lekk ak naan ak lépp noonu lañ koy soxlee, comme soxla doomi aadama la. Moo tax l'islam jàngale ni la rahbaniyata fi diin, maanaam nga dugg ci diine nga ne du damay nekk ci jaamu Yàlla kese, du ma tàkk soxna, du ma jege jigéen, déedéet, loolu amut ci diine l'islam. Yàlla ne ko innaka la ala xulqin azimin. Mbokki, xam nga man nu ma kontaan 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 ak li ma doomi aadama mën a jox ci dundu àdduna, lu may jëf ak sama jabar, loolu sama intimité la, kenn du ko yëg ci biti, te duma kontaan ba wax ko doomi aadama. Te loolu damay bëgg loolu des ala kaydil kitmaan, ala kaydil kitmaan, sama diggante ak sama soxna. Loolu ku ma ko waxul du ko yëg. Te loolu fu ma koy def, fu ma koy def man sama diggante ak Yàlla, man ak sama jabar la, Yàllaay suñu ñetteel foofu. Kon du may def ci biir nga xamante ni fu ma koy def man ak ki ma koy seqal, Yàllaay suñu ñetteel. Loolu bu génnee ci mbedd rek nit laa ko wax, dama ko expliquer nit, wala ku ma ko seqal moo ko jël di ko nettali nit ñi. Te loolu ñun kenn ku ne ci ñun ku am soxna bu mel noonu danga koy fase. Soxna soo xam ni loo sekk ak moom rek mu ngi ci mbedd, boo ko amee rek danga koy fase, ndax du jikko ju baax. Bu dee yow ku góor gi yaa koy def, suturoo sa jabar, loolu doo nit ku baax, doo jikko borom jikko ju baax, te yenente weesu na loola lu yàgg. Kon donc su fekkente ni nit a ko wax, moom nan la ko xamee? Ndax yenenta ko ko wax, ndax soxna ma ko ko wax, wala day dem di yër yenente bi? Te xam ngeen ni yenente ki ko def loolu dina la gis, ndax boromam moo koy xamal. Kon donc loolu dafay yéeme. Ci loolu imaamu Ali alayhi salaam am na wax ji nga xamante ni moom mi nga xamante ni yenente ko yar depuis mu nekk tuut tàng, mu nekk ci loxam, waaye bu mu nekkee sax munul yey yenente moo doon yey dara tufli ko ci gémmiñam. Yeneen man ak yenente ñoo doon muuru mbalaan muuru kaye ci lal bi, yenente tëral ko ci lalam, mu koy jël di ko teg ci dënnam bu barke boobu. Moom imaamu Ali am na lum ko seedeel, te lum ko seedeel moom loolu wuute na ak yii may wax ni, lii ñuy wax ni. Dafa ne mundu an kaana fatiman, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mundu an kaana fatiman qad alzamahu allahu bi malakin azimin yasluku bihi tariqa alxayri laylahu wa nahaara. Dégg nga, nee na yenente buñ ko ferale mu bàyyi nàmp, ci la ko Yàlla yebal malaaka di ànd ak moom, malakun azim, malaaka bu tedd, ñu ne Jibril la. Waaw, yasluku bihi tariqa al xayri, lépp loo xam ni lu baax la, doomi aadama, humanité, lu mu wax lu baax, foofu la koy wammatu malaaka boobu, laylahu wa nahaara, guddiwoom ak bëccëgam. Mu dem ba muy naan kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili asara ummi. Booba man dama doon topp yenente comme gëlëm bu ñu fer nu mu daan Toppee yaayam. Kon noonu laa doon topp ku gën ci mbindeef, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ki nga xamante ni buñ la feree malaaka moo lay sàmm di ànd ak yow, malakun azim, loolu du malaaka mi nga xamante ni moo ñuy bindel bakkaara ak tiyaaba de. Waaw, du yooyu de, mais yenente Yàlla bopp bokk na ci jagle bu ko Yàlla defal mu nekk isma ci moom, mooy du tabbi li nga xamante ni Yàlla loolu gàcce la ci l'humanité abadan. Yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi ñu war a roy, jàngal nañu suñu dundu àdduna, ma ne même reetaan, doxalin, mu saafante, ni ngay wax ak nit, nooy taxaw, yépp la jàngale. Moo tax mu ne moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: ma min cheyin yuqarribukum ila aljanna wa yubaa'idukum an innar illa amartukum bihi. Amul lenn lu leen di jegel ajjana mu sorel leen safara lu dul digal naa leen ko ngeen def ko. Kon lépp loo xam ni lu baax la, yenente sàgganeew ko, digal na yépp. Wa ma min shay'in, lépp loo gis, lépp amul, wa ma min shay'in yuqarribukum ila annar wa yubaidukum an aljanna illa nahaytukum anhu. Lépp li nga xamante ni moo leen di jegeel safara, mu leen di sorel ajjana, digal naa leen ngeen bàyyi ko. Kon lépp loo xam ni baaxut, yenente digal na ko. Kon dañuy jàpp ni jàngalekat la boo xam ni sàgganeewul dara dara dara, yépp la jàngal askanom. Li nga xamul xamuloo ko, lu ñu xamul xamuñu ko rek, waaye moom bàyyiwut dara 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 dara, dafa mottale. Moo tax ma indi xët bi gannaaw bu ma defee lay tay boobu, xët bii nii ma daldi ko firi, mooy aadabu ziwaaj aw aadaabul mubashara. Yenente jàngal na ko nan la nit war a ànd ak njabootam. Donc njabootam, bu ma nee njabootam mooy soxnam. Yenente jàngal na lépp, amul lu mu desal. Kon jàngal na ko. Boo demee téere bu tudd Makaarimul Axlaaq, da ngay fekk jumlatun minha yu mu jàngale nan la nit war a àndee ak soxnam. Jàngal na ko ci digalaate, ci wasaaya yi nga xamante ni daf koy def taalibe mi, daf koy def ci Aliyun alayhi salaam, moom jàngal na ko, dégg nga, ak yeneen saxaaba yi. Da ngay gis ni ñoom Abu Zarr am na lu bare li nga xamante ni dénk na ko. Ibnu Mas'ud, suivant da ngay ne yabna Mas'ud, boo demee foofu da ngay fekk mbooloom dénkaane yooyu ci téere boobu. Yooyu suñuy dundin la, suñuy nekkin la, suñuy vie société la, ci biti ak lu ci biir. Bu ma nee ci biti ak lu ci biir, mooy suñu biir kër yi ak lu ci biti sama suñu kër. Mbokk yi, loolu mooy aadaabul mubashara. Mu nekk hunaka majmua min al makruhat, am na yu tàkku ci yu ñu sib, yu ñu sib. Mbokk yi, loolu mooy boo ko defee góobuloo ci bakkaar, waaye bàyyi ko moo gën. Loolu mooy makruhaat yi. Am na yu bare ci ay makruhaat, mu ne war nañ ko sore te war nañu informé wu, mooy tanabox ci loolu, ci wàllu mubashara, mooy wal jima, ànd ak sunuy soxna, dégg nga. Te yooyu nee na zakaraha nabi al Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, yenente mi tanneef wax na leen lil imam amirul muminin Aliyun alayhi salaam, wax na ko Aliyun. Naskuru ba'daha fi ma yali.
Du ñu mën a indi lépp, waaye yii dikk nii dinañ ci wax yenn yi. Première bi daf ko ne: yaa Aliyu, yow Aliyu, laa tujaami imraataka, bul ànd ak sa soxna, fi awwali shahrin, ci bés bu njëkk ci weer, wa wasatihi, ak ci digg weer mooy 15 fan, wa axirihi, ak maanaam ci mujjanteel bés bu mujj, guddi bu mujj ci weer. Nee na fa innal junuuna, niki dof, wal jizaam, ak feebar bu ñuy wax jizaam, wal xabala, ak xabala, la yasra ilayha, loolu dafay ñëw ci moom, maanaam day jur ci moom jàngara, wa ila waladiha, ak doomam. Jizaam ab feebar la boo xam ni dafay jàpp nit, dafay dagg say cër. Kon yu mel noonu yeneen te digle na ko, yooyu yëpp ci ay aadaab la, waaye yii duñu muharramaat, mais ay aadaab la yu yeneen te jàngale ni yii dafay indil jàngoro ci kuy sëy ak soxnaam ci bés yooyu. Kon donc war nañu moytu yooyu, yeneen te jàngale na ko. Mbokk yi, mu ne ko: yaa Aliyun, yow Aliyun, laa tujaami imraatak, bul ànd ak sa soxna mukk, baada zuxri, gannaaw bu ñu jullee takkusaan. Fa innahu, niki, fa in qudiya baynakuma waladun, bu ngeen amee doom, fi dalika al waqt, ci waxtu boobu, yakunu ahwal. Ahwal mooy koo xam ni ñaari bëtam yi benn boor dong la ñuy xool fa boo, maanaam xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, ñoo xam ni seen bët dafa dëng. Wa sheytaanu yafraxu bi ahwal fil insaan, ki nga xamante ni melokaan boobu bind lool la am, nee na kooku de li nga xamante ni mooy seytaane dafay bekk ci moom trop. Mbokk yi, mu ñëw waxaat ko, mu ne ko: yaa Aliyun, yow Aliyu, laa tatakallam inda al jimaai, bi ngay ànd ak soxna bul di wax. Fa in qudiya baynakuma waladun, bu Yàlla dogalee ngeen am doom, laa yumanu an yakuna axras, du am garantie, maanaam du am assurance pour bañ a nekk muuma. Wala yanduranna ahadun ila farji imraatihi, kenn bu mu xool ci yéen cëru soxnawam. Wal yaxudda basarahu, mu def gaddul basar an indal jimaa, bu muy def jimaa. Fa ida nasara ila al faraj, nee na bu xoolee ci cëram, yurisul ama fil walad, loolu mooy indi gumba ci xale. Kii kon ngeen baal ma, dama am jàpp woon tuuti, ma ñëwaat pour ñu continuer. Ba léegi muy continuer di jàngale Aliyun, mu ne ko: yow Aliyu, yaa Aliyu, yow Aliyu, laa tujaami imraatak, bul ànd ak sa soxna, bi shahwati imraati gayrik, fekk yaa ngi ànd ak moom, yaa ngi xalaat bànneexu jabaru keneen ku dul yow. Ci xalaat boobu nga ci ànd ak sa soxna. Nee na fa inni, niki man, axsha, ragal na, ida qudiya baynakuma waladun, bu Yàlla dogalee doom seen diggante, ay yakuna muxannasan, mu nekk muxannas, góor boo xam ni comme lu ñuy wax rek góor jigéen, wa muannasan, góor la jigéen la, muxabbalan, koo xam ni ñorul, nit ku ñoradi. Nee na ragal naa mu nekk noonu. Mu ne ko: yaa Aliyun, yow Aliyu, man kaana junban, koo am janaaba, fil firaasi, ci kaw lal, ma amraatihi, ak soxnam, fala yaqra'u alquran, Bu mu jàng alquran fekk yaa ngi ànd ak sa soxna. Fa inni, niki man, axsha, ragal na, an tanzila alayhima naarun min assama fa taxrikahuma, safara wàcc ci asamaan mu làkk leen. Kii ba léegi mu ne ko yaa Ali, yow Ali, laa tujaami imraatak, bul ànd ak sa soxna mukk, illa ma wa maaka xirkatun wa ahlika xirkatun, lu dul yow da nga am sa morso bopp, sa soxna tamit am morso bopp. Nee na bu fekkente ni da ngeen di setal seeni bopp, di laabal seen bopp ak morso, kenn ku nag morsom. Nee na sinon bànneexu mooy tegu ci kaw bànneex, te loolu de yu jur nooneel, nooneel boobu mun na dem ba ngeen tàggoo. Mu ne ko encore, yow Aliyun, bul ànd ak sa soxna mukk min qiyaamin, ci taxaw. Nee na ndik nag loolu ay jëfu mbaam safi la. Nee na doom bu amee diggante bi mun na nekk kuy saw comme mbaam yi, fu mu toog rek dafay saw. Mbokk yi, nee na ko yaa Aliyun, yow Aliyun, laa tujaami imraataka, bul ànd ak sa soxna, taxta shajaratin musmira, shajaratin musmiratin, ci suuf garab boo xam ne dafa am meññeef. Fa innahu, niki, in qudiya baynakuma, bu Yàlla dogale seeni diggante, wala doon ab doom, Yàlla dogal doom seen diggante, yakunu jallaadan, moom ab dóorukat lay nekk, day nekk dóorukat. Donc xattaalan, ki nga xamante ni dafay rëy, aw arifan, wala ki nga xamante ni arif ñaar la, ki nga xamante ni ab njiit la, njiitu soldaar yi, mun nañ ko tuddee arif. Kon donc yenente jàngale na yooyu yëpp. Xam ngeen ni yenente jombul muy jàngale li nga xamante ni loolu mooy lépp li nga xamante ni daf ñuy lor suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Kon donc di jàngale mbiru yenente loolu jarut, wala jàngale fikhu loolu jarut, wala aada bi jarut mu tax ñuy fecci ormaalu yenente. Mbokki, mu ne yow Aliyun, bul ànd ak sa soxna fekk jant mu ngi ne dang seeni kaw, waaye booy ànd ak moom, da nga ànd ak moom fekk jant bi sutural na leen, maanaam si jant amul benn sak fu seen kaw, amul lenn lu leen tiim, waaye jant bi moo leen di tiim. Nee na bu boobaa bu ngeen defee loolu, doomu am seen diggante, kooku du mas a génne ci ay jafe-jafe ak ay coono ak ay baadoola, maanaam ñàkk ba mu dee. Mu ne ko Aliyun, bu la ànd ak sa soxna diggante noddu ak likaama, ñu del di noddu likaama ko ñu nga ànd ak moom. Nee na bu ngeen amee doom ci diggante boobu, dafay nit nekk xaris, koo xam ni moom xaris la ci lan ihrak dima, moom toujours dafay bëgg di tuuru ab deret rek. Yal nañu Yàlla musal façon doom boobu. Kon mbokk yi, yëpp ay njàngale la. Mu ne ko yaa Aliyun, ida hamalat imraataka Sa soxna bu demee ba ëmb, fala tujaami'aha, bul ànd ak moom, illa wa anta ala wudu'in, lu dul nga nekk ci njàpp. Fa in qada baynakuma waladun, nee na bu ngeen amee doom, yakunu amal qalb baxiilul yad, xolam amal qalb lay nekk, comme dafa gumbu xol, te loxoom tamit du maye dara. Su fekkente ni da ngay ànd ak moom fekk sa jabar te fekk mu ngi ëmb te doo jàpp. Kii ba léegi mu ne ko yow Aliyun, bul ànd ak sa soxna, sa njaboot ci dikku Shaabaan. Dikku Shaabaan, xawma wolof nuñ koy waxee, mooy weer bu topp weeru koor. Diggam mooy 15 fan ci guddiam. Nee na boo ànd ak moom, doom bu amee dafay nekk nit gaaf, gaaf dafay nekk ci xer-xeru kanam moom, gaaf, nitu gaaf la, toujours mbir musiba rek. Mu ne ko yow Aliyun, bul ànd ak sa soxna fi axiri darajatin minhu ida baqiya yawmaani. Nee na lu mujjanteel bés bi mu des 2 fan bu ci ànd ci weeru Shaaban. Nee na doom bu ci amee, dégg nga, yakunu ashaaran aw awaanan lizalimin, moom toujours ñuy tooñ, tooñkat yi lay àndal, ci ñoom lay féete. Waaw, yakunu halaaku fi amin min annaas ala yadayhi. Nee na moom alaqu doomi aadama yi, maanaam moom day sonal, dina nekk koo xam ni musiba rek lay teg ci kaw doomi aadama yi. Yal nañu Yàlla musal loolu. Mbokk mu ne ko yow Aliyun, bul ànd ak sa njaboot ci kaw toiture wala ci kaw, par exemple bu dee tabax la, nga ne ci kaw terrasse yi. Nee na bu doome amee dina nekk ab naafeq, diggante boobu dina nekk naafeq, kuy woneew, kuy sos. Ne ko Ali, ya Aliyun, ida xarajta fi safar fala tujaami ahlak, boo jógee ñibbisee, jógee voyage, bul ànd ak sa soxna fii tilka layla, ci guddi boobu. Nee na bu doon loolu, bu doomu Yàlla dogal doom seen diggante, yunfiqu maalahu fii xeyri xaqin, dinay jël alalam di ko dépenser fu mu ko warula def, waaw, di yàq, di ko pasare. Nee na yenente daal di jàng inna al mubazirina kaanu ixwaana shayatin, ñuy pasar pasare ñooñu mbokk seytaane lañu, te yal nañ ko Yàlla musal. Nee na yow Aliyun, bul ànd ak sa soxna boo jógee voyage yoo xam ni 3 bis la diire ak bëcc 3 guddi. Waaw, nee na boo defee loolu ba doom dogal seen diggante, kooku képp koo xam ni ab tooñikat la, ku lay tooñ, moom day dimbale. Di nga gis doom boo xam ni baayam, ku bañ baayam wala yaayam, ay nooni waaye juróom lay àndal. Mbokki, nee na yii ay makruhaat la, am na yeneen makruhaat yi nekk ci yoon bi, du bokkut ci hadis yi yooyu ñu ngi ni. Mbokki, gannaaw def naa ay audio yu bare te xët bi mënuma ko jeexal ndax dama jàpp. Incha Allah xëy na Yeneen jamono bu ma ko temps mayee mën naa ci continuer, waaye tey fii laa bëgg a yem ak yéen ci xet bi nga xamante ni dugal naa ko, fas yéene leen wax ni yenente daal bàyyiwul dara, comme ni ma ko waxee ci laytaay bi, yépp la jàngale. Waaye buy jàngale tamit vraiment njàngale bi dafay ànd ak ormal, waaye lépp li nga xamante ni dafay dugg ci intimité wu jàmbur sax, intimité wu jàmbur du ci dugg. Lool moo tax ñu nit lépp lu ñu war a jàngale ak lu mu mën a doon dañoo war a moytu lu mel noonu, rawatina lu dem ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Hadis bi ak fu mu mant jógee ak ki ko mant wax, bu dee saxaabi la, ñun dañuy am rafet njort ni moom waxu ko, ndax yaakaaruma ni saxaaba yi dinañu toog benn bërëb di waxtaaneew intimité yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc lépp li nga xamante ni ñun may nañu suñuy kilifa cër, mooy suñuy waayjur ak suñuy sëriñ ak képp ki nga xamante ni jàpp nañ ni moom kilifa la, may nañ leen cër bi nga xamante ni wax jiini jàngale du tax ñu waxee ko ci sunu kilifa. Kon lu mel noonu loolu lañu war a moytu tamit ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ah, ki ko bëgg a saxal ci moom nag nga ne ab jàngale la, am nga ci liberté, am nga ci cër bu mat sëkk, nga wax loolu. Mais nit ñi tamit am nañu liberté bu mat sëkk ni di yelloowul ñu wax ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, gannaaw ñun ñi ku ñu ko wax mu naqadi ñu, kon buñ ko waxee ku gën ci mbindeef tamit noonu la ñuy naqadee. Kon mbokk yi, fii lay yem. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar al-muntajabin.